Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, onon denndaangal juulɓe ɓe ɓe nganndanɗaa kala mbiyaɗo ashhadu an la ilaha illallah. Miɗen on calmina dow konngol Alhaji Amadou Mariam Ka, khalifa général de Nguilo. Kam yo miñiiɓe mum Alhaji Alpha en, Alpha Ka, wondude ɓiɓɓe mum, taaniiɓe Si Mamadou Njeej Pop. Heɓe calmina kala bi'oowo ashhadu an la ilaha illallah, heɓe calmina taalibaaɓe Si Mamadou Njeej, yo sehilaaɓe Si Mamadou Njeej, yo sehilaaɓe ɓe. E en ngarno hannde ɗo jooɗaade ɗo jonnde ɗo ɗo wiyetee Nguilo, yottinde almuɓɓe ɓe ñalaande nde nganndanɗaa nde heɗen hende peewi, nde nganndanɗaa nde waɗa e laamlaame, ma waɗ e waɗata. E Nguilo noon kamɓe ƴetti décision a dow konngol kalifa o, wonde miñiiɓe mum, a ɓiɓɓe mum, a taalibaaɓe Si Mamadou Njeej fof, ma ɓe mbaɗ gammu o ene haaniri ni, ene ɓe mbaɗratnoo mo ni. E no ɓe mbaɗrata mo hikka noon, hino ene waɗi wuute e no ɓe mbaɗratnoo mo ɗi duuɓi jawtuɗi fof. Sabu ko addi ɗum, addi ɗum ko eɗen njanondiri hikka jangaro biyeteeɗo coronavirus, hembo nder leydi he, hembo addi ɗo caɗeele, kambo addi laamlaameeje gammuuji goɗɗi fof. Enen noon en ƴetti décision waɗde gammu o. Heɗen toro noon dow yamiroore ceerno he, kala mo nganndanɗaa immiima arde Nguilo, yo Allah addu mo ɗo dow jam, nawtu mo a dow jam. Si haɗa arane, ya waɗ ko nganndanɗaa ko ɗum ceerno o digli. Kam ɗum tawrata ceerno o, kam ɗum tawrata ɓiɓɓe seerenɓe ɓe. Ɗum woni maskuuji ɗiɗi mbiyata ko mission mesure barrière. Mesure barrière o mo nganndanɗaa kambo président wi yo yimɓe mbaɗ, yo gooto fof si homo ɗo arane, yo ardo hembo. Kala mo nganndanɗaa sa aɗa ara, ya addu masque ma. Miɗen mo tori sabu Allah annabiijo Muhammadu. Hay sa waawi sood maskuuji jowi goɗɗi mbaɗɗa ɗe poos ma walla piɓɗa ɗe lafal bagi ma, ngaddora sa yi goɗɗo mo jogaaki, totta ɗum. Kam ne masque o. Sabu ko ɗum takata en waaw waɗ condition ŋaaji ɗi ɗi ndigla ɗen. E eɗen toro noon e ballal e laamu he, ngal nganndanɗaa ngal, ko no ɓe darratno ni e gammu he, ɓe mballa en, ɓe daroro noon gammu e ene ɓuri noon, sabu hikka koko waɗi sensibilisation goɗɗo mo jiidan ni hen mbaɗan ɗen. Sabu il faut que organisation o waklite. E ɓe mballa en, nganndanɗaa ko docteur ɓe, ɓe ngara ha yona. Ɓe mballa en laamu o mo nganndanɗaa, kamen jogii organisation o, sécurité o, mbo daro, mbo dara darnde no foti daro. Si ɗum noon wayi tan, ma Allah naatnu en heen jam, yaltin en heen e jam. E eɗen tori kala garatɗo ɗo ne, ko wiyetee ko arme bala en ɗen ɗon geɗe fof woto mbo addi ɗe gammu he. E sabu kala mo jaggira ɗum ɗo ne, haɗa heen waawi ƴettu problème mbo anndaa ɗo mbo haaɗoyta. E ɗum woni ko fulɓe nganndira ko jogitaaji fulɓe ɗiɗi ɓe nganndira. Kala mo hombo ɗo heen ara, yo anndu no ardi heen ɗo. Min cohlaani gadduɗo ɗo jaasi, min cohlaani gadduɗo ɗo ko yarate walla ko simmate walla ko wayi noon. Fof koko haɗa gammu he. E nden noon, on mbiyaama bisimilla, ngare e jam, kootono jam. Ahlan wa marhaban bikum. Wassalamu aleykum wa rahmatullah.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di nuyu taalibe yi ci ndigalu alxalifatul am Alhaji Ahmadou Mariama Ka, ànd ak rakkam Alhaji Alpha Ka ak ay doomam ak ay sëtam, njabootu Cheikh na Cheikh Mamadou Ndiédj gépp. Ñu ngi nuyu Sénégal, di nuyu àddina. Woote bi nag li ko waral jàmm ak salaam la, mooy dañ jëm ci bés boo xamante ne mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war a màggal guddig yonent bi, te am ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi laam-laamee ndax Nguilo dina màggal guddi gi wala du ko màggal. Sëriñ bi joxe ndigal que nañu wax taalib yi, wax jullit yépp que ne Nguilo day organiser gàmmu comme ni mu ko daan organiser. Bésub le 28 lay doon wala bésub le 29. Mu war a nekk ci biir mois d'octobre bii ñu nekk. Kon ñi ngi woo jullit yépp, taalib yépp, ñu xam ne Nguilo nam doon organiser gàmmu, noonu la koy organiser at bii tamit. Li ci am solo ñu war ko xam rek mooy dañu nekk ci contexte boo xamante ne dafa xaw a spécial, mooy dañu nekk ci jamono joo xam ne dafa am feebar bu juux ci biir àddina te épargné wul Sénégal, mu ñu tuddee ko coronavirus. Ci loolu sëriñ bi joxe na ndigal nañu respecté lépp loo xamante ne waa ministère de la santé ak nguurug Sénégal joxe nañ ko comme ay mesures, muy ñu respecté mesures barrières yi nga xamante ne nee nañ moom moo ñu war a mën a musal ci feebar bi, muy takk masque, raxas say loxo, Di diw gel ci say loxo. Kon sëriñ bi joxe na ndigal, taalib yi nañ ñëw comme niñ daan ñëwee, waaye bu ñuy ñëw nañu ànd sàmm ak ndigal yi nga xamante ne waa kër docteur dañ ko joxe. Ñu ñëw ci dal aussi, dellu ci jàmm. Ñi ngi ñaan tamit képp ku jóg nga ne damay gàmmu ji Nguilo, war nga nekk koo xamante ne fu ñu la gisee nga nekk benn modèle boo xam ne dañ lay roy, mooy ci ni ngay doxee, ci ni ngay solo, ci sa comportement. Sëriñ bi nee na tamit, comme dañu toll ci jamono jii, ñi yore organisation bi jox nañ leen ndigal que ne du ñu may kenn loo xamante ne dañ koy tere ci biir dëkk bi. Kenn waru fi ñëw yore ngànnaay wala loo xamante ne lii dañ koy jëfandikoo ci te mu safaanoo ak li dëkk bi soxla. Képp ku ko def tamit, lu la ci mënti fekk, amoo fenn foo ko mën a waxee. Ñi ngi ñaan Yàlla ci barkeb sëriñ bi, ci barke dëkk bu tedd bi ñu nekk nii, barke Cheikhna Cheikh Mamadou Ndiaye, Yàlla yóbbu ñu ci bés bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi woo jullit yëpp, di woo taalib yëpp, di leen xamal ne daal Nguilo, incha Allah, dinañ màggal guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bésub le 28 lay doon wala bésub le 29. Mu war a nekk ci biir mois d'octobre bii ñu nekk.